Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Li Wolof Njaay naan wuree wa dem na këng, waxe mag dem dañ caali. Loole nag jamono bi mën nañ koo jàpp diggante kii di ilimaanu jëwriñu di Ousmane Sonko ak itam waa Assemblée nationale, rawatina député yu Benno Bokk Yaakaar. Gannaaw nag ouverture de session extraordinaire bi nga xamante ni amaloon nañ ko démb foofee ne ca pencum ndaw réew ma, conférence des présidents nag dajaloo nañu itam daal di jàpp nag àllarba yem ak 11 ci weeru septembre 2024, bu 10 waxtu ki suba jotee nag, ngir daal di amal rek la nga xamante ni moom moo di déclaration bu politique générale bi nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko war na koo def ca kanamu député yi. Mu nekk nag la nga xamante ni député yi yàgg nañ koo xaar, rawatina ña fare foofee ne ca ku jigi mu di waa Benno Bokk Yaakaar, ndax ñoom nag jamono bii xiif rek la ñu def ngir fas yéene jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ca boobee jamono nag moom xalif général kullu ministre di Ousmane Sonko nag xeeful tiitul, ndax nag moom daana dàggu foofee ca pencum ndaw réew ma wax leen ay ñetti dëggam, waaye itam fas yéene wax la nga xamante ni moom moo di politique am. Waaye itam sax ñu bëri naan ndeem nag assemblée bi nag Ousmane Sonko dina fa dem, ndax assemblée dina àggali la nga xamante ni moom moo di weer wi, ndax nag ñoo ngi junj ni que fan yi ñu jëm nag ci wàllum dissoudre ko la ñu jëm. Gannaaw nag jéego bu njëkk bi nga xamante ni moom njiitu réew mi defoon na ko ngir daal di dissoudre lii di HCCT ak CSE nag, loolee mujjewul antu nag gannaaw rejeté bi nga xamante ni ñoom député yu coalition Benno Bokk Yaakaar def nañ ko ngir wane seen doole jamono bi, ndax nag ñoom ñooñee ñoom ñoo féetee ci kujje gi. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na démb ci alxamis bi foofee ci dëkk bu sell ba di Tiwaawoon, ndax foofu nag démb dëkk boobee tàng na jër diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy dawal Jakarta ak ñii di takk der yi, ndax nag ñoom Jakarta maa ne ginnaaw nag xeex bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon xeex injustice bi nga xamante ni daal loolee lañ jàpp, ndax nag ñoom dañ leen a bëggoon fayloo ñaar maanaam 4000 yu teg ci wàllum la nga xamante ni daal moom moo di juuti ci at bi yëpp. Loolu nag ñu jàpp ni daal niñ ko defee dafa nekk mbir mu nga xamante ni mbir mu jaarul yoon, ndax nag dañ leen bett. Loolee sax moom moo waral ay mbedd yu ñu baare, ay pono yu ñu taal, waaye itam sax ay mbalit yu ñu sotti ci kaw yoon yi. Loolee daal lañ ñemeeku démb ci dëkk boobee Tiwaawoon, te ay fan det daal di ci gàmmu gi. Loolee sax itam moom moo waral ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di force de défense et de sécurité nag daal di wàcc itam taxaw ci kaw tali bi, daal di dégager bépp nag barrière bu nga xamante ni ñoom ñi defoon nañ ko. Bokk na nag itam ci li nga xamante ni ñu ngi koy xeex ñoom Jakarta man yooyu, moo di ñoom daal gis nañ ni que dañuy fay saa su nekk rek 1200, te sax yemul foofu itam ñu bëgg leen a fayloo 5200. Loolu nag nee nañ du fi am, du fi am. Dem saa itam bay xalab ka nga xamante ni moom moo di jaraafu dëkk ba di Diop Sy. Moom saa itam moom Diop Sy daal dina janoo ak taskatu xabaar yi ci saa si, daal di wax ana lan moo tax nag ñu daal di def loolu, ndax nag ñu bëri ñoom daal ci ña nga xamante ni ñu ngi dawal Jakarta ci diwaanu Tivaouane jàpp nañu ñooñu dëkkuñu foofu. Te nag Sénégal jamono bi jub jubal jubbanti lañ wax, ndax nag lempo nag ñëpp ko war a fay. Kon ko rek ña nga xamante ni daal lañ koy fayloo ñoom ñooñee ci Tivaouane dañuy liggéey. Kon nag amul noflaay, amul maye, amul dara, dañuy dagg juuti comme ñëpp. Loolu saa itam ñu bëri ci ñu dëkk Tivaouane nag daal di rafetlu loolu, ndax jàpp nañ daal Jakarta man ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Tivaouane du ñoom ñoo doon yëngu-yëngal, waaye itam ña nga xamante ni daal dëkkuñu foofu ñoom ñoo bëgg a yàq la nga xamante ni daal moom moo di deru dëkk bi. Lu ci mënti am daal démb foofu ci Tivaouane tàngoon na jër diggante alkaati yi, waaye itam sa situation bi nag mujjee nañ ko maintenir, ndax nag ñoom force de défense et de sécurité yi taxaw temm nag ba fay takk-takk yi, waaye itam fas yéene sax jàpp yenn ñi nga xamante ni jàpp nañ ko ñooñee bokk nañ ci yëngu-yëngal yooyee. Ñu wax itam ci beneen liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni ñoom takk der yi def nañ ko ñeel nag ab gaal bu nga xamante ni daal dafa bëggoon dem foofee ne ci diwaanu Espagne la ñu daal di jàpp foofee nag, maanaam ñi ko jàpp nag ñoom ñoo di waa zone militaire numéro 3 bu Sipo. Ñoom nag itam dañoo jàpp ña nga xamante ni daal ñoo di 62 candidat yu nga xamante ni daal ñoom lenn rek moo nekkoon seen bébét, moo di dem ci dëkk boobee di Espagne jaaree ko ci géej gi. Loolu saa itam moo waral ci seen biir daal jàpp nañ ci 20 sénégalais, 20 gambien ak 90 guinéen ak benn, waaye itam benn Bissau bi guinéen ak benn malien. Ñoom nag sax jàpp nañ leen foofee ne ci île du Saloum. Mbiri nag di takkar naasa, waaye itam diggante doy waar. Ñoom saa itam jàpp nañ ci ñoom ay xaalis ak ay yenn mbir yu nga xamante ni daal dañ ko yoroon ngir gànnuwaayee ko. Ñoom saa itam ñoo ngi ñuy xamal ne que daal seeni ay convoyeur kenn gisu leen, ndax dañoo àbb seen daal daw, waaye taxul nag benn yoon jamono bii police daal dina ibbi ab l'enquête ngir xool ana ñan ñoo nekk ca ginnaaw tukki boobee nga xamante ni daal daanaka ñoom ci risque lañ nekkoon, ndax de un gaal gu ñu yëg baaxul, lañ yoroon ci essence bëriwul, waaye itam li ñu yoroon ci dund lool.
Loolee saa itam daawuñu woon sori dara rek ñu daal di ñàkk seen bakkan ñoom ñëpp ci digg géej gi. Police nag jamono bi ak gendarmerie ak armée daal di def liggéey bu am solo, taxaw teemu nag ngir sécuriser suñu ay zone, rawatina côte yi nga xamante ne daal jàpp nañu ko gaal yi dañ fay demee. Sénégal nag jamono bii mel ni nag yaramu màgget foo laal day metti, war a nag ndaw ñu bëree bëri daal ne ñoom jamono bii gisatuñu fi seen bopp. Lenn rek la ñu bëgg daal moo di dem doxi seen terange ca bitim réew. Loolee itam sax donte nag loolu lañ bëgg, waaye nag nekk na mbir mu nga xamante ni itam jamono bii gis nañu ay ndaw yu bëree bëri commencé nañ leen di leen rapatrier fii ci diwaanu Sénégal. Ñu bëri saa itam ñu bokk ci kujje gi dem sax bay joxoñ baaraamu tuuma nguur gu bees gi, ndax jàpp nañ daal ñoom ñooñee ñoo signé ab l'accord ak nguurub Sénégal, waaye itam signé ko ak l'accord ak ñooñe nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Espagne ngir daal di rapatrier doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii. Dañuy daal di dem ci diwaanu Géejawaay, daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ni am na foofu ñeel nag mbiru commerçant bi di wëkki turu EM Mbay. Moom nag am 42 at. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di daal di sàkku ab soxna su nga xamante ni daal moom dafa am wérgu yaramu xel. Moom nag soxna soosu sax daal di am 22 at. Jàpp nañ daal moom borom bitig boobu saa su nekk rek daf ko daan dugal ci ab bitigam, waaye itam daal di lijjanti ba om tëddee ko, daal di koy bàyyi mu dem. Loolee saa itam moom moo waral ndax nag moom soxna soose sax donte xelam neexul nag, moom moo daal dem ba ci yaayam daal di koy expliquer mbir yi naka la demee. Noonu nag la yaay xam ni daal ndeke moom àgg nañ ci kaw doomam ba ni mu demee daal di wut certificat médical am, waaye itam ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di borom bitig boobee. Kooku itam nag xooful, tiitul, arrière, ndax dafa daal di nangu la nga xamante ni rek loolee lañ koy daal di toppee ne moom borom bitig bi nag far yàlla sax ca ma gëntal ga ña nga xamante nag ñoom ñoo di waa commissariat central bu Guédiawaye, ñoom ñoo ko daal di jëlee ci butikam, daal di koy déglu, waaye itam sax yóbbu ko ca kanamu procureur. Moom nag sax daanaka dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt gannaaw nag ba nga xamante ni yóbbu nañ ko ci kanam procureur. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di daal di sàkku ak soxna su nga xamante ni daal moom mii nii xelam neexul. Ñeneen nag itam ñi nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo am jafe-jafe diggante ñoom ak yoon nag, ñoom ñoo di waa gare routière bu Kolda. Foofee nag ca capitale bu Fuladu nag, ki ñuy woowee Vieux Diédhiou, di ñu koy woowee Bulli, moom nag itam di nga ko daal di placé sous mandat de dépôt moom ak ay ñooñam. Foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Kolda sax lañ ko njëkk a yóbbu. Moom nag daal bokk na ca la nga xamante ni daal tax nañu daal di ko fa yóbbu, moom moo di bundu xatal bu nga xamante ni daf ko doon bundu xatal ñenn ci ay ñooñam chauffeur, ginnaaw nag ab maanaam histoire bu nga xamante ni amoon na foofee ne ca gare routière bu Kolda, ñeel nag itam la nga xamante ni moom moo di gestion bi, waaye itam ñeel nag la nga xamante ni moom moo di bureau bu am foofu. Loolee saa itam gannaaw nag ay boole yu nga xamante ni ñoom ay ñoñam daal nañ ko koy boole, loolee saa itam moo waral mbir mi daal di mujjee àgg ci loxo yoon. Te sax itam amoon na ci ay dóorante kurpañ yu nga xamante ni sax amoon na. Loolee nag moom moo jur sax ab certificat de médical daal di cee judd. Ci mënti am daal jamono bii nii moom mii di Bulli, jamono bii digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee ca gare routière bu Kolda neexul dara. Donte nag moom daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, fan yi nag daañu ibbi ab procès di xool dëgg-dëgg moom mii nii ana fan la wànnente di mujjee ak i gëtam. Dañuy dem itam ci diwaanu Mbuur, daal di wax itam ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni gendarme bu brigade bu Somone daal nañ koy def, daal di teg loxo lu ëpp 157 kilogramme ci yamba. Ñoom nag sax ñu ngi ko daal di jàppee gannaaw nag ab information bu nga xamante ni am nañ ko. War a nag diggante samedi jëm dimanche bi weesu nag ci lañ daal di jàppee foofee ca place bu Somone ab gaal gu nga xamante ni daal dafa daal di teer si, waaye itam gaal googu nag daal di yëpp ay saak yu nga xamante ni daal dafa amoon lii di sinébar. Ka ko doon dawal sax di borom gaal ga nag moom dafa daal di àbb ay dàllam daw, waaye taxul benn yoon nag jamono bii ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi ñu ngi ay ci ay tànkam di xool bu baax a baax ana fan la war a mën a dugg ba ñu mën koo loqati jébbal ko ki nga xamante ni moom moo di procureur. Ki fi nekkoon jëwriñ bu njëkk di Abdoul Mbaye, nekkoon fi premier ministre nag, moom daal dinay tontu kii di ilimaanu jëwriñ ji fi nekk di Ousmane Sonko, ñeel nag wàllum reddition des comptes bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko xam ne na ko fan yi dem saa itam ba naan am na ñu bëri ñu nga xamante ni jamono bii commencé nañoo ab seen dàll ngir daw. Moom nag Abdoul Mbaye li mu xam ne daal moom moo di justice nag kenn waru ko def arme rek ngir xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say opposant. Moom nag li mu jàpp daal moom moo di Ousmane Sonko nag donte nag dund na ay jafe-jafe diggante moom ak justice sénégalaise, warul saa itam jël loolu comme arme jamono bi nag bëgg koo xeexee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay naataangoom politique.
Moom itam sax dem bay naan daal assise de la justice bi nga xamante nag amoon na fi jamono yële ñu weesu, ngir nag daal di fexe daal ba Sénégal nekk nag justice bu nga xamante ni nguur du ko utiliser ngir xeex ko ak ay ñoñam. Loolu nag moom jàpp nañ daal jamono bii jo donte nag war nañoo topp nit ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni que dañoo lubal suñu alalu réew, waaye nag waruñoo fexe daal ba jël justice bi daal def ko xeexukaay bu nga xamante ni dañuy bundu xatal ñii di seeni ay ñoñ. Dañuy wax itam ci mbir mi nga xamante ni moom moo xewoon foofee ne ci diwaanu Bargny, ñeel nag mbir mi ma Aïcha Ndong te ñu fekkoon ko nag mu faatu ci ab dex. Moom nag mbiram saa daanaka jamono bii ka nga xamante ni daal moom lañ jàpp ni ab xaritam la, te saa itam dafa xaw a takkee ci faatu kii Mama Aïcha Ndong. Kooke nag gannaaw biñ ko présenté ci procureur, daal dinañ koy yóbbu nag ci ab maanaam benn bërëb bu nga xamante ni daal foofee ab centre d'accueil la et de prise en charge bu Caaroy. Foofee nag saa itam fa lañ ko téye téewum ndëgëndiku itam mu nekk nag centre bu nga xamante ni nag dañoo jàpp ni xale bi comme que nag moom masooragul daal, il faut que ñu bàyyi ko foofu, enquête bi itam mën a woyaale, ñu xool bu baax a baax ana fan la wànnent di mu jekki gëtëm. Moom Cheikh Oumar Diagne nag, gannaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko fan yi ñu weesu jëmale ko nag ci yenn mag yi nekk ci réew mi nag, jamono bii këru diine yu bëree bëri commencé nañu di wax ak moom di ko dànkaafu, ndax nag itam Tiwaawan gis nañu que kàddu yi nga xamante ni moom Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Amine yëkkati na ko nag di ko dànkaafu, waaye dem sax dem bay tàllal loxo njiitu réew mi ngir mu gën a bàyyi xel ci njabootam googe nga xamante ni daal jamono bii ay kàddu yi ko naqari rek la yëkkati jëmale ko ci këru diine yi. Lu ci mënti am daal, moom Serigne moom mi nga xamante ni daal moom moo di Serigne Moustapha nee na nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag res bu mat sëkk la ñu am ci moom, ba tax na nag képp ku nga xamante ni daf koo takk nag di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci këru diine yi, loole nag jàpp na ni que nag moom njiitu réew mi moom moo ko war a bañ a nangu. Ak ñeneen itam ñi nga xamante ni wax nañ ci rek ñoom ñoo di waa Touba, ñoom saa itam bu ñu moytuwul daañu def ab marche bu rëy rëy ngir signer ab pétition itam ab plainte bu nga xamante ni rek dañ koy waajal jëmale ko ci kii di Cheikh Oumar Diagne. Cheikh Oumar Diagne ak jamono bi daal dafa mel ni ñu bëree bëri dañoo mer ba daal di fottu jëmale ko ci moom, ndax saa itam ñu ngi ñuy xamal ne que itam waa Maroc ñoom itam daal nañ bind seen plainte gannaaw nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci roi Mohammed VI ak itam ka nga xamante ni moom moo di waajuram, dem sax ba leen di taxé ni ay franc-maçon la ñu woon. Kàddu yooyu nag saa itam ñu bëri ci ay borom xam-xam daal jàpp ni que mën na yàq sax lu bëree bëri diggante ñaari dëkk yi muy Sénégal ak Maroc yi itam ni ñu melee ci wàllum diplomatie, waaye itam xaritoo bi nga xamante ni xaritoo nañ ko. Cheikh Oumar Diagne nag kon jamono bii daal kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko mel ni sax ku nga xamante ni dafa doon wax ci wàllum xam-xam, kàddu yooyu daal mujjee na ko coûter cher, ndax nag jamono bii ñu bëree bëri daal ñu ngi koy dànkaafu, waaye itam ñu bëri sax jàpp ni mbaadu la nga xamante ni jamono bii loolu lañ ko fal ci nguur gi rek moo tax mu jàpp ni daal war na yëkkati lu ko neex jëmale ko ci këru diine yi. Lu ci mënti am daal fan yi daañu xaar ay plainte yu nga xamante ni dañ koy teg ci ndoddam jóge ci yenn kër yu nga xamante ni daal ñoom loolee ne daal nañ koy xibaar. Ñu tëjee ko itam ci mbir mu yéeme bi nga xamante ni daal xew na ci diwaanu Thiès kaay, mu di ab waaju nga xamante ni daal moom mu ngi wuyu ki turu Mamadou Niang. Moom nag gannaaw 25 at yu nga xamante ni daal réeroon na, dem sax ba seeni ay mbokkam daal dem ba génne seen xel ci moom. Moom nag la ñu gis ci ab vidéo bu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy partagé fépp ci internet bi, dem saa itam ba naan moom mu ngi dëkk ci diwaanu Thiès kaay, rawatina Jaxaaw. Waaye na moo tax nag jamono bi ay mbokkam nag ñu bëri sax demoon nañu ba saraxal ko, waaye tam sax ñu bëri tam demoon nañ daal ba jàpp ni kooku génn àdduna. Jamono bi nag li ñu bëgg rek moom moo di kilifa ya nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ca bitim réew te teewul fa Sénégal dimbali leen nag ba kooku nga xamante ni daal gis nañ sax moom dafa daal di commencé tàggalikoo ak sagom, ñu dimbali ko ba mu mën a dellusiwaat fi nga xamante ni fi la jóge, moo di ki diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mbokk yi, moo ngi noonu li moo ko doon fas tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaan da ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di daje suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.